Yal na ko Yàlla yërëm, ak Aly Ngouille ak ñeneen ñi nga xamante ni proposé woon noonu Macky Sall pour mu def leen candidature.
Waaw, xam nga si nga man bu ma sañoon, Mahammed Boun Abdallah Dionne, bu fi président Macky Sall jógee, moo fi ne. Man bu ma sañoon, man loolu laa doon ñaan Yàlla. Mais gis nga Yàlla ak ni mu ñëwee. Donc Amadou Ba yoroon ko, Diomaye yor ko, Mahammed Boun Abdallah yor ko, keneen keneen yor ko, benn la, Sénégal la rek, c'est la même chose. Nan ko ñaanal Yàlla moom mi Diomaye mu am réussite. Lii weesu weesu na fiis. Xam nga Sénégal yi ñun dañu baaxoo, bu Yàlla dogalee nu bëgg a fàtte ndogalu suñu borom. Ah, man de du Njaay Mbeng, du ma doxale noonu. Man gëm naa ni Amadou Ba bu ko waroon ne keneen mënu koo tee ba.